Bari pexeek tànk bu gudd ak barke, ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge. Xam-xam bu rëy ci Yàlla mbaa ci duniyaa, du la fegal bàmmeel yaak laajteem yaam.
Seen émission Axiru Zaman, ki leen ko may Café Touba Madiana.
Yàllahu bil Mustafa.
Café Touba Madiana. Café Touba Madiana di café gu neex, ñu liggéey ko ci liggéey bu sell. Ay doomu réew mi nag ñoo ko amal. Café gi nag ngeen mën ko am ba bitim réew, ñu mën leen ko livrer ak Mondial Relais. Café Touba Madiana, machine expresso yu ñuy xelle café. Sunu capsule yi mën naa dem ci machine yi, da ngay xelle rek naan sa café. Kon nag woote leen ci numéro bi: 77 567 67 43, 77 567 67 43. Café Touba Madiana, ñoom nag dañuy jàppale daara yi. Ñu fas yéene nag lépp lu ñu am ci ay commande daañ ci génne dugal ko ci daara ji di daara Alxaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh, ñuy liggéey daara ji mu nekk fii ci Tiwaawoon Pël. Kon nag yéen mbokk jullit yi, fexe leen ngeen jënd café Touba Madiana, di café gu neex, ñu liggéey ko ci liggéey bu sell. Ay doomu réew mi nag ñoom ñoo ko amal. Bu dee yéen ñi nekk Europe, mën nañ leen ko livrer ak Mondial Relais ak foo leen mën a nekk ci Europe. Kon gaaw leen ngeen ko man café Touba Madiana. Na ñëpp jàpp ci liggéey bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki àddina bi, mbokki seetaan Axiru Zaman, dellu siwaat nanu di àndaat ak yéen ci beneen jataay ci Axiru Zaman. Di nuyu ñiy seetaan ñëpp, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaan sunu Boroom subhaanahu wa taala mu boole nu jéggal sunuy jaamu yépp. Yàlla na nu ko sunu Boroom subhaanahu wa taala nangul. Di ñaan Yàlla weeru koor gi ñu génn di dëgmal weeru aj. Weeru aj yi sax mën naa ne door na, ñu ngi ci, waaye ñu bari demaguñ, donte am na ñu tàmbalee dem. Tabaski gi mi ngi ci sunu kanam, bisu Arafa, bis bu tedd boobu mi ngi ci sunu kanam yépp. Yàlla na Yàlla may nu nu màng yiw yi ci nekk. Di balu ñépp xàq nag. Axiru Zaman xaw nañ koo gëj a amal. Durant koor gi ñu ngi nekkoon ci jotaayu Ramadan, ci dundu saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain. Ñu ngi woon ci dundu amirul muminin Seydina Umar ibn al-Xataab ba jeexaloon ko, dugg ci du luy jeex sax nag. Saxaaba yi moom, kenn ku ci nekk mën nga ko waxtaane giirub dund ngir Yàlla ak seen jëf yu kawe, yu rëy, yu rafet. Waaye li ci xaj rek ak luñ ci mën a jël lañ jël ci dundam, niñ ko defee woon ci dund Seydina Abubakar ba yegsi ci dund Seydina Othman, fa lañ tollu. Bunt yiñ ko ubbiloon fan yi jeex, ñu fas yéene jàppalaat ko idda ba déwén, incha Allahu taala, ñu wéyal ko. Loolu waral koor gi yépp émission jataayu Ramadan, émission Alwasaya GTV, yooyu lañ doon amal. Ñu jógee ci koor gi, fan yi ñu nekkoon biti réew, nekk ci tukki, loolu sabab ñu gëj a def émission bi. Ñu ngi jéggalu ñi nga xam ne tabarakallahu, émission bi seen émission la, dañ koy bàyyi xel, rawatina jeudi bu nekk bu 20 heures jotee. Tey nag, incha Allahu taala, li ñu fas yéene waxtaane, li ko ëmb baat la bu tudd ragal Yàlla. Mais li waral waxtaane gi, fan yi dañu toog sunu xel di xalaat lu bari ci menn mbir, menn mbir moo xam ne yàgg nañ cee wax. Mooy lan? Yàlla wërsëgal la liggéey ci mbaaxam moom sunu Boroom. Bim la ko wërsëgalee, fekk na mu xañ ko ñu bari.
Moom sunu borom, laataa mu la koy wërsëgal, bëggoon nga liggéey bi yaag ñu bari. Sunu borom tànn la ca biir ñooña bëggoon li nga am tey, jox la ko yow. Nga dem yóbbu sa CV wala sax amoo ko, danga dem rek wax li nga man, ñu jël la. Bu dee kay yóbbu kayit la, ñu signé la contrat, wax la salaire bi ngay am weer wu nekk, wax la liggéey bi ngay liggéey, wax la heure bi ngay xëy si, nga tënku ca lañ la wax. Weer wu dee lañ waxanteeg yow ñu defal la ko. Yow moomu am lii, sa liggéey jox nga ko àqam ba fajar gu ne danga ne bëxët ñit ci lal, lu nelaw yi neex neex da nga jóg, lum sedd sedd da nga jóg, loo ñàkk ñàkk doyali nelaw da nga jóg, lu sa yaram diis diis da nga jóg. Samedi ak dimanche du ca bokk, waaye lundi muy altine ba vendredi di aljuma, 5 heures du matin du la fekk ci lal. Donte benn une heure de temps nga nelaw ndax ñàkkoon nelaw, nga xam ne nelaw yi day soog di door, sa téléphone danga ko réglé, ñi ma woo tëdd na mukk te réglé woo sa téléphone ngir heure bii bu jotee nga jóg. Lu ko mooy da nga tardé sa liggéey, te tardé sa liggéey mën na jur nga perte sa liggéey. Ñeme woo tardé sa liggéey, waaye boo demee ba samedi jot ak dimanche, sa téléphone doo ko réglé, bay sóoraale jug jullil Yàlla ñaari ràkk wala ñeenti ràkk. Lii laa ne fan yëpp dama ciy xalaat te yàgg naa cee wax, waaye dama toogaat rek mu dellusiwaat. Da wax dëgg fa Yàlla, kii fayul naar bi xoromam. Ba fayoo naar bi xoromam, Yàlla mi la jox liggéey bi xañ ko say morom, nga mën a yeewu 5 fan ci semaine bi ngir uti dërëm, nga war a mën a yeewu ñaari fajar ngir ut Yàlla. Wala fi ñuy wax ñeme Yàlla ragal alkaati. Yow li la tax di yeewu fajar lenn dong la, mooy salaire. Léeg-léeg nag am ku dugal ci sa xel liggéey bi jaamu Yàlla la. Kañ lay doon jaamu Yàlla? Mu fekk yaa ngi jiital jaamu Yàlla, liggéey bi ñëw tegu ci kawam nekk jaamu Yàlla. La ngay amee ci liggéey bi, liggéey bi di lu dagan, la nga cey amee di lu dagan, boo paree nga jëfandikoo ko ci lu dagan, loolu lay nekkee jaamu Yàlla. Mais ki nga xam ne liggéey bi la teg ci kanamu jox Yàlla li mu moom, liggéey bi bàkkaar lay doon ci moom au lieu que ñu naan jaamu Yàlla la. Léegi na loolu yëpp boo ko jàngatee, benn baat moo ñàkk ci ku mel noonu, mooy ragal Yàlla. Mbokk yi, tey loolu la ñuy waxtaane, ragal Yàlla. Ragal Yàlla du ragal gaynde, ragal Yàlla du ragal njaay xàll yëpp, ragal Yàlla du ragal yooyu. Ragal Yàlla, mbokk yi, bu ragal Yàlla nekkoon ci nit kii may wax nii, fajar du ñeme mukk tëdd ci kaw lal, xam ne dafa war a jullil Yàlla, du jug, te boo xamee ne dafa war a liggéeyi jóg. Kii nelaw samedi ak dimanche bañ a yeewu, buñ ko joxoon rendez-vous lundi rek as ambassade pour mu war a ñëw ñu jox ko visa, boo sàgganul guddi googu du nelaw, wala téléphone am fu mu sonee mu ne bëxët ñit, jóg dem sangu, sol ay yéreem, jël oto ngir utali ambassade ba. Ngir lan? Visa buñ ko dig. Visa boo xam ne ni buñ la joxee rendez-vous xamoo danga ci jotam doo ca jot. Boo demee ba jot ca, xamoo la tax nga utoon visa ba, boo demee ca biti réew danga ko jot wala doo ko jot. Te yeewu fajar gi nga war a yeewu fajar jullil sa boroom, li nga ciy jëlee, Yenent bi nee na rakaata fajri xayrun min addunya wa ma fiha. La ilaha illa Allah. Deux rakka yoo julli fajar, ñaari rakkay fajar, ñaari rakkay fajar, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na moo gën àdduna ak li ci biir, moo gën oto, gën visa, gën kër, gën tool, gëni jur, gën lu ne. Àdduna ak li ci biir, ñu jël lépp jox la, ne la bis ni ki tey signé nañu lépp li ci àdduna, yaay borom. Immeuble yi yaa ko moom, oto yi yaa ko moom, avion yi yaa ko moom, hélico yi yaa ko moom, hectares yi ci kaw suuf yëpp yaa ko moom, Or bi yaa ko moom, jamaa bi yaa ko moom, pétrole bi yaay borom, gaz bi yaay borom, zircon yeeg fer yeeg lépp luy ressource yooyu yaay borom. Ñu jox la lii mu nekk mbégte mu kawe mii nga xam ne tey yow àdduna lépp lu ci biir yaay moomeel yilif ñépp. Sallallahu alayhi wa sallam nee na am na lu gën loolu. Ñu ne ko lu mu doon? Mu ne ñaari rakkay fajar. Ku xamoon li la Yàlla di fayee ci yeewu fajar jullil ko ñaari rakk moo gën ñu ne la àdduna ak li ci biir mi ngi nii ci sa loxo, kaay ñu jox la ko, waaye nga bidanti. Boo xamoon ñaari rakk yi nga xam ne moom nga rate ci fajar, la nga ca ñàkkee am àdduna ak li ci biiram dabaatalu ko. Mbokk yi, nañu ragal Yàlla. Yàlla soxla nañu ragal ko, nañu ragal Yàlla. Te yenn yi du lenn lu dul ñeme suñu borom ak jël xërëm di ko jaamu moo koy indi. Ban xërëm? Ban xërëm? Ñu bari ñu ngi tudd ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, fekk ba léegi ñu ngi jaamu xërëm. Xërëm du ko samp estati bale rek di ko jaamu. Xërëm du ko jël ay bant rek dajale ko ci bërëb, bu demee defal ko ay yëf di ko jaamu. Xërëm du ko yatt ay xeer teg ko mu nekk jëmm mu di ko jaamu. Déedéet, loolu rek du xërëm. Waaye am na xërëm boo xam ne ni nit ki dana tudd baatu seede yi ne jullit la, gëm naa Yàlla di ko wax, waaye ba léegi xërëm boobu mi ngi koy jaamu. Ban xërëm la? Mooy bakkan. Yàllaa ko wax de, waxuma ko. Afaraayta, afaraayta, afaraayta man ittaxada ilaahahu hawaahu. Auzu billahi min asheytaani rajim. Yàlla nee na am na ñoo xam ne nii seen bakkan lañ jël def ko mu nekk xërëm bu nuy jaamu ba mu fi. Te yow mi nga xam ne yaa lànka yeewu fajar ngir jullil Yàlla, tey yeewu fajar ngir uti àdduna, lenn dong ngay layoo mooy nelaw yi dafay neex fajar. Yàlla dana ma comprendre, mais nañu bàyyi yàpp Yàlla. Yenn yi yàpp Yàlla la de, te Yàlla du fowukaay de. Il faut ñu xam Yàlla mooy kan. Yàlla, Allahu huwa alxaq walxaq huwa Allah. Yàlla dëgg la, Yàlla réalité la. Yàlla du ay fo, du ay kaf, du mbirum comédie, du noo danañu comprendre rek. Non, loolu du Yàlla. Nañu am discipline ak sunu borom, nañu am discipline ak Yàlla. Boo ne Yàllaay sa Yàlla, nga tudd baatu seede ba noppi, il faut nga am discipline sa diggante ak sa borom. Te bokkul ci discipline nga jël xërëm di ko jaamu ba noppi di layoo, di layoo Yàlla. Yërmandeem bari na. Waaw, wa rahmati wasiat kulla shay'in, sama yërmande yaatu na ci ñëpp, waaye dane fa sa aktubuha ci ñan? Ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla la wax ne ñoom laa koy defal. Mais yow nga jël sa bakkan def ko xërëm di ko jaamu ba noppi bëgg a dëkkee layoo Yàlla dafa bari yërmande. Te yow mi koy wax yaa gën a xam ne wallahi da ngay jaamu sa bakkan. Ndax neex-neexu nelaw yi ngay layoo fajar gii nga ba tax nga bañ a jóg julli, neex-neexu nelaw yi altine moo fi nekk te jug nga liggéey. Même neex-neexu nelaw yi la. Talaata tamit même neex-neexu nelaw yi la. Léeg-léeg nga liggéey ba vendredi da ngay sonn lool, jeudi, vendredi du tee lu nelaw yi neex-neex, loo sonn sonn da nga yeewu dem liggéey. Ragaloo lu dul ku la dàq. Yow salaire nga jël mujj gi def ko xërëm di ko jaamu. Salaire nga def xërëm. Weer wu dee benn këyit booy dem présenté ko, ñu jox la xaalis. Xaalis pour lan? Looy lekk, looy naan, looy solu, looy fajoo, foo dëkk. Yow yu xeebu yooyu noonu nga jël weccee ko am Yàlla ak tuyaaba. Mbokk yi, nañu ragal Yàlla waay, bàyyi xel Yàlla. Yàlla du ay fo de. Nga ñëw di kaf ak sa morom nii, reeloo ko mu ree, après naan diw dafa xoromu rek, nangam nangam nangam. Yàlla du yooyu, Yàlla du ay kaf. Moo tax diine ji sax mu bañ ko ko jël di ko foye. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un.
Laa ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Te ñi ko Yàlla waxoon, ay saxaaba lañu woon. Xoolal, xoolal saxaaba nga xam ne nii wëli yu dabu leen, wëli yu du am may ba may yi kawe ba mu dab lu toll ne deedewuwe benn saxaaba, benn nag du ko dab. Saxaaba yu ñoo doon kaf ci seen biir rek, seen moromi saxaaba, xool leen rek buñ ne xare jot na rek ñu nekk feek seen biir yu rëy yi, tàppet yi ñu doon nangam nangam, kàddu yooyu ñu wax noonu rek seen moromi saxaaba tax na Yàlla wàcce laaya. Mu ne yonent bi boo demoon laaj leen léegi lu tax ngeen di wax lii seen mbokk saxaaba yi nekk ay jullit di ànd ak yonent bi, ngeen naan leen biir yu rëy yeeg dañoo tàppet ak nangam. Wala in saaltahum, boo leen laajoon lan la ñuy wax, innama kunna naxuudu wa nal'ab, dañ naan la dañ doon fo rek. Yàlla ne leen ndax Yàllaa ko yonentam kuntum tastahzi'un, Yàllaa ko yonentam mooy seen fowukaay. Waaw, léegi yow Yàlla nga def fowukaay daal, man da ngay jël sa bakkan di ko jaamu xërëm, topp lu la neex. Bu ñu waxee nga ne Yàlla dana nu comprendre. Yow xam nga Yàlla? Est-ce que xam nga Yàlla? Danaan Yàlla dana nu comprendre. Yàlla du sa moroom, boroom la. Yow jaam nga, jaam. Est-ce que xam nga lan mooy dëgg-dëgg jaam? Jaam soumission totale nga war a am sa digganteeg sa borom. Teggin, worma nit koo fonk ku mënti doon, teggin boo ko mënti jox bu ko raw nga war a jox sa borom. Am na loo xam ne nii sa directeur boobu jël la ba ñemewoo tardé benn heure, doo taxaw moom naan ko non, su ma tardé di nga ma comprendre. Ba tax sa naa sax ah nit nga ragal Yàlla nee na maa gën a yey pour nga ragal ma. Sa moroomu nit léegi nga bëgg a jël sax samp ko def ko xërëm booy jaamu. Nit rek ku am benn société am benn tarangam, dañ la jël fonction publique, dañ la signer benn contrat durée indéterminée, da nga bañ perte sa salaire ndax soutien famille nga. Ki la teg ci bërëb boobu rek ñemewoo ko woon benn ñàkk teggin. Tey président bi fi nekk Diomaye Faye rek am na koo xam ne ñemewoo ko woon benn ñàkk teggin ci ku ko jege. Bu ñëwee généraux yi tooj, ku nekk yëkkati sa loxo, son excellence monsieur le président, waaw, def ko mu nekk waaw ku kenn xamul ci tolluwaay. Kooku di tóojal président boobu noonu di ko wan benn worma, yëgoo ne Yàlla moo gën a yey ñu wan ko worma jooju noonu li subhanahu wa taala, ci bàyyi ko xel. Yow li feeñ nii rek, nit kuñ jox pouvoir bi rek ñemewoo yenn ñàkk teggini ci moom boo nekkee ak moom, ndax lan? Ragal mu sori la, ragal mu dàq la, ragal mu tëj la, ragal mu nangam ak nangam. Yàlla mu ne nit nga ragal, maa gën a yey xamoo pour nga ragal ma. Lu tax nga ñemee, lu tax nga ñemee man ragal sa morom? Moo tax bi ñu waxee loolu mun leen laa ta'tadiru, bu fi kenn naan pardon. Boo leen laajoon léegi dañ naan dañ doon fo rek, dañ doon comédie. Moo tax ma ne leen Yàlla du fo, kenn du ko foyee. Li la Yàlla sant danga ci nekk def ko, waaw, wala nga génn ci diine ji seet nekk ci leneen lu la soob. Waaye kalimatu laa ilaha illa allah muhammadun rasulullahi boo ko waxee maanaa bi baax na nga xam lu muy wundu. Lu la ngay toog rek laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah, ashhadu an laa ilaha illa allah rek di dem, du lu ñuy répété rek di dem. Maanaa laa ilaha illa allah faaw ñu xam ko mbokk yi. Laa ilaha, amul benn buur bu nuy jaamu ci dëgg. Am na kuy jaamu ku dul Yàlla, kon amul ku nuy jaamu ci dëgg te jaamu gañ koy jëriñ, jaamu te jaamu gañ koy jëriñ, jaamu gañ koy jaamu di lor di jëriñ, jaamu gañ koy jaamu di jëriñ, ñàkk gañ koy ñàkk jaamu di lor, illallah, ku dul buur Yàlla subhanahu wa taala. Kooku dong moo yeeyoo pour ñu jaamu ko. Baat bi gis nga bu taxawee day dàq lépp, salaire bi, pal mi, Mbooloo mi, nit ñi, ciw gi, xam-xam bi, lépp lay sànni ci àll ba, Yàlla taxaw. Laa ilaha illa Allah. Moo tax gis nga noddukat yi, rappel yooyu lañ ñuy def. Rappel yéen lu ngeen ne nii day dara. Allahu akbar. Sa julli ñu defal la rappel boobu. Est-ce que xam nga noddukat bi li muy wax, lu muy tekki ba tax yow nga ne da ngay tëdd sa lal, doo jug jullil Yàlla fajar, te bu sa montur sonné nga jug daw liggéey uti xaalis? Allahu akbar. Nelaw yi nga nekk, Yàllaa ko gën a màgg. Gis nga sax ca fajar day dem ba ne la asalaatu xayrun min an nawmi. Laa ilaha illa. Asalaatu, yoolu julli, xayrun moo gën fuuf, min an nawmi ci bànneexu nelaw. Asalaatu, yoolu julli, asalaatu tuyaaba yi nekk ci julli, asalaatu li la Yàlla di bindal ci julli, asalaatu salaire bi la Yàlla di fayee ci julli, xayrun moo gën fuuf minan nawmi ci bànneex yi ngay jëlee ci nelaw yii. Te ku fi président noonu tegaleel un mois ngay ñëw buntu palais, après ma jox la, ma fal la directeur wala ma jox la nangam, doo nelawati guddi ngir 5 heures du matin di la fekk buntu palais. Mbokk yi, nañ bàyyi xërëm yi nuy jaamu waay, nañ bàyyi xërëm yi nuy jaamu. Yenn yi jaamu xërëm la. Laa ilaha illa Allah. Xad kafartum baada imanikum nga Yàlla waxoon, ñooña waxoon loola. Nañ ko bàyyi xel. Dañ ñëwoon dañuy kafa rek wax wax yooyu. Suñ borom ne leen da ngeen a gëmoon Yàlla, génne naa leen ci diine ji, doonatu leen ñu gëm Yàlla, doonatu leen ñu gëm Yàlla. Ok, ragal Yàlla, ragal Yàlla, ragal Yàlla subhanahu wa taala. Loola Yàlla soxla ci nun. Yàlla dafa bëgg ñu ragal ko, dafa digle ñu ragal ko, day bég ci buñ ko ragalee. Yàlla amul ci nun lu dul nu yëg ne mooy Yàlla. Jaamu gim nu sant yépp ñu koy def du lenn lu dul pour nu xam ne moom mooy Yàlla. Zikar, tudd Yàlla, jullil Yàlla, wooral Yàlla, ne azaka ngir Yàlla, aji Màkka, lépp Yàlla daf ñuy sant yum naan nu xam leen ne maa Yàlla. Ci xoolal aj Màkka gi ñuy déglu, labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, inna alhamda wa nicmata laka wal mulk la sharika lak, la sharika, la sharika lak. Yàlla wuy si naa la. Ay waay Yàlla, yaa woote woon, ñëw naa wuy si la, maa ngi nii, ñëw naa, wuy si naa la. Nangu ne, reconnaître ne ku naan Yàlla la du dëgg, waxul dëgg. Ku naan Yàlla la du dëgg, waxul dëgg. Ngis yambar mu toog lekk ba suur, naan ba màndi, di yappi yappi naan mooy Yàlla. Yàlla juy wann fu mu mën a nekkee, ñàkk teggin weesuwul toog naan maa Yàlla. Dara dalu la, dara daru la lu dul yépp Yàlla ak ñàkk teggin sa diggante ak sa borom. Maay Yàlla, laa sharika lak. Yàlla ji doon Yàlla wax na boppam ba noppi ne mooy Yàlla. Kooku amul bisu ngénte te du am bisu dëj. Ku am bisu ngénte da nga am bisu dëj. Matoo Yàlla, waxoo dëgg. Billaahi, ku fi ku toog ne yaay Yàlla te ngénte nañ la, waxoo dëgg, ndax da nga am bisu dëj. Te ku ne yaay Yàlla, yaa gën a xam ne waxoo dëgg, da ngay kàcc. Munoo doon Yàlla, matoo ko. Da ngay nelaw léegi tey, bu ñu yéexee indi añ bi, nga ne añ bi fu mu toll. Boo demee ci àll bu tàng jër, boo amul ndox léegi nga tàmbalee saalit ngir soxla ndox moomaan naan. Te boo lekkee naan soxla sa bopp, dem ci toilette bi suturlu. Kuy lekk di naan, dem ci toilette bi suturlu. Bu guddi jotee, boo sonnee nga gëmmentu nelaw, am soxna di wéet ak moom, Waxoo dëgg, matoo Yàlla koo mën ci doon. Laa sharik lak. Laa ilaha illa Allah. Nañu am teggin ak sunu borom. Il faut ñu am teggin ak Yàlla. Yenn yi réere Yàlla rek moom moo ko mën a indi. Réere Yàlla subhanahu wa taala rek ko mën a indi. Yàlla ñu Yàlla musal ci musibay réere Yàlla. Yàlla ku ko xam dëgg-dëgg, li ngay bàkkoo mooy doon jaamam, mais pas di xëccoo pouvoir am. Ña xam Yàlla dëgg, li ñuy gën a ndamoo mooy Yàlla nangul leen seen njaam. Njaam gi Yàlla nangul leen ko. Ñoom loolu la ñuy xintewu, mais pas di ut seesu Yàlla bi pour toog ci. Rasulaay cëram bi gën a rëy, garaatam bi gën a rëy, bokk na ci bi ko Yàlla nangulee ne sama jaam nga, sama jaam nga. Subhaana alladi asra bi abdihi. Kéemtaanam gi gën a rëy ci kéemtaan yi ko Yàlla defal bokk na ci mooy mu jële ko ci suuf, yéegal ko mu jëm asamaan. Keroog bi muy def tukki moom noonu le, Yàlla bi muy wax kan lay yóbbu, jaam la tudd, jaam. Yaa ngi rëyee ci doon jaamu Yàlla, mais pas ci diir mbagg Yàlla subhanahu wa taala. Réere Yàllaa ka bon. Réere Yàllaa ka bon. Bi ngay dem Màkka, loolu nga wax Yàlla: laa sharika lak, laa sharika lak. Inna alhamda, luy xeetu sant, wa ni'mat, luy xéewal lak, nangu nañ ne yow yaa yeyoo ñu sant la, ndax yow luy xéewal ci yow la bàyyee ko, duñ ko delloo ci kenn ku dul ci yow. Bi foofu teggin rek nga jox suñu borom. Gis nga aj Màkka A ba Z, Yàlla daf ko aakimu A ba Z, dugalu ci yenent bi li muy foor foor, dugalu ko ci sax. Bi nga demee yéene fas yéene aj ba ba ngay jeexal sa aj, Yàlla ku dul boppam buñ dugalu ko ci. Waaw, biiru Ali nga sangoo. Moo tax moo waxoon ñu aaya bi: wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Yow balaa ngaa aji, faaw nga xool sa ragal Yàlla, foo toll ak Yàlla yow ci ragal ko. Lan moo la tax a aji? Da ngay uti daraja, ba tey yaa ngi jaamu ji xërëm. Pour yow alaajeeg ajaag sama nawle yi aji nañ doo nga tax ngay aji, xërëm ngay jaamu ji, mais uti jaamu joo Yàlla. Da ngay jaamu ji Yàlla ànd ak ragal Yàlla. Wa tazawwadu, na ngeen ut yóbbal, fa inna xayra zaadi, ngeen ji yóbbal, taqwa, mooy ragal Yàlla. Ndax boo demee ba Màkka, Yàlla dafa dégager ñëpp toog, kaaba gi néegam la tudd, moom la ñuy wër. Waaw, buñ koy wër moom la ñuy bàkk. Gannaaw maqaam Ibrahim, buñ paree fa la ñuy julli, Safa ak Marwa la ñuy daw. Bisu waaj dem mun na jot, bu ñuy dem kàbbar ya la ñuy yóbbu fépp, labbayka laahumma labbayka, labbayka laa sharika laka labbayka. Bisu Arafa bu taxawee, nee na damay wàcc ba ci asamaanu bennel, malaaka yi di leen puukarewoo. Kàbbar yi, waaw, kàbbar yi bisu tabaski, kàbbar yi yépp ci Yàlla lay dellu. Allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa Allah, allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Gis nga takbir, tasbih. Yàlla yow dong yaa Yàlla, yaa màgg, yaa mata sellal, yaa sell. Lépp la jël aaki moo ko. Fanu mun naa yi, fanu kàbbar, da leen kàbbar, kàbbar yi, kàbbar, kàbbar. Mbokk yi, ñu góorgóorlu ci jéem a xam sunu borom. Mbokk yi, maa ngi invité ñëpp ñu ragal Yàlla, di ci jiital sama bopp. Maxtaar Sarr, ragalal Yàlla. Waaye ay waay, yow mi may seetaan, ragalal Yàlla. Loone lumu ba Yàlla soxla la, ba ko dem wuy ji Yàlla. Xew na léegi de, xew na. Suñu société bi dañuy tere ku fi julli, ndax directeur bi nee na ku fa julli mu dàq la. Nga ne waaw, noo man damay bàyyi ba yegg kër ga di fay. Sa directeur bi ku julli ci seen ci société bi dalay dàq. D'accord, yow Accepté nga toog ci société bi bañ a julli ndax da ngay bañ ku la dàq. Yëgoo ne bi nga bañee sa directeur bi dàq la, Yàlla noonu la la mën a dàq ci diineem ji. Yëgoo loolu? Tànnal ñaar yi bu la ci gënal, directeur bi dàq la wala Yàlla dàq la. Dama ne fooy liggéeyee ñu teree la faa julli, foofu nekkatul sa bërëb boo war a liggéeyee, war nga pare uti leneen te ba foofa. Waaye dañoo ragal ñàkk de, ni ñu ragalee ñàkk, buñ ko ragalee woon Yàlla am Yàlla. Ragal ñàkk képp, ut naa liggéey ba sonn, am naa ko, dama koy fonk. Suñ directeur bi nee na fii kenn bu mu fi jàpp sax bay julli, dafa teere jàpp, c'est interdit jàpp ci société. Société bi suba ngay dem, tisbaar fan lay fekk, takkusaan, léeg-léeg sax timis fekk la fa. Nga ne non, directeur bi nee na bu fi kenn julli. Nga ne foofu da nga fay continuer, war fa def yi fan, def fay weer, def fay at, at mi yépp da nga fas yéene yow di fay julli, di fay julli. Nee nga xamuñu Yàlla. Yàlla, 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 Yàlla bañ na, du nangu. Ku ne ci nun xam nga ne tey boo amoon njaboot mu lànkalee la lànk gu tol noonu, bu ko jàmbur yi soxlaa mu liggéeyal leen ba taam jeex, mu ñëw, yow lu mu fekk ci kër gi, lu mu ci mën a def mu def ko, dem tëddi. Njaboot googu xam nga ne doo ko fonk. Yow bëggoo sa njaboot def la loolu, yow nga ne yow njabootu Yàlla nga, léegi nangu nga koo def sa borom te du la déranger sax. Lan moo tax? Mooy bu weer dee nga am xaalis. Léegi compte bi tàmbali naa ami million, léegi yaa ngi jéem a waxaale benn oto boo xam ne moom nga war di xëyee. Léegi banque bi pare na laa jox prêt ndax am nga léegi contrat pour ngay fay chaque mois. Léegi sax banque bi nangu na oto bi ba jox la ko, nga tàmbale ko dawal. Yii su ma perte liggéey bi, banque bi war ma topp nangam. Tax buñ ne la bul julli ci société bi, nga ne d'accord, du ma julli. Garaaw. Bu la Maxtaar Saane waaye yow lu xew, nga ne ko non, xam nga rek oustaz, ñaanal ñu rek, Yàlla dinañu comprendre. Maxtaar Sarr lu mu lay ñaanal? Lu mu lay ñaanal? Yàlla ci lu mu lay comprendre? Lankal ko, lankal ko. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabuduni. Yàlla binduñu pour ñu ñëw fi di liggéey, dañoo bind pour ñu jaamu ko. Da ngay uti liggéey pour am loo dëgërloo pour mën a jaamu Yàlla. Priorité moo indi la fi pour nga jaamu ko la, mais pas ut dërëm, pas ut dërëm. Ñeme Yàlla rek kese. Yàlla àll àdduna bi li ko gàllankoor lépp mooy Yàlla yàpp gi nu yab Yàlla moo gàllankoor sunu dund. Yàpp gi nu yab Yàlla, yàpp Yàlla la tudd, yàpp Yàlla. Te Yàlla du sunu moroom de, sunu boroom la. Il faut ñu xam diggante jàmbeeg boroomam lu ko ci war. Kii lu kawe la, lu kawe la. Il faut ñu xam ko. Sunu ñu tedd ñu baax ñi ñuy tudd ci Sénégal gi, Serigne Touba, Alhaji Malick, Cheikh Oumar, Baye Niass, di leen ndamoo. Loo foog da nga teg ne ci yi ñu nekk nii ñoom lañ nekkoon? Mukk, mukk. Ñoom àdduna tënku leen woon, nit mënu leen woon a embauché ba teele na yeewu fajar. Bal dañ doon gedd seen lal yi, gedd seen nelaw yi ngir jox Yàlla li mu moom. Moo tax gis nga bi leen Yàlla wuysee, nangul leen, ci la la nit ñay daw di ko uti, mu jël ko teg ko ci seen loxo, mu topp seen ginnaaw di daw. Am na koog la nit ñi uti di ci rey seen bopp, Yàlla mooy tàggat loolu, yow mu topp sa ginnaaw, doo ci rey sa bopp. Maa la ko wax, Yàlla buur bu maandu la. Am na koo xam ne laa wax ne la nit ñay uti di ci rey seen bopp di dang-dangi, bu la Yàlla nangulee loola nit ñi topp ci ginnaawam di daw, loolu yow mooy topp ci sa ginnaaw di daw. Tuubaa force ay milliards dafay dugg. Du yaama neex de. Yàlla, Yàlla, Yàlla ju saf la. Tiwaawan noonu, Njaasaan nag foo dem noonu. Exemple gis nga jox sa bopp Yàlla noonu la mel.
Moo ne de jamonoy maam ya sampoon dëkk yooyu amoon na ay ceddo yu fi nekkoon, nekkoon ci lu dul Yàlla, amoon tur lool, siiw, dag yi topp leen, àdduna dëgmal leen. Waaye ba ñu faatoo la jeex, seen bàmmeel ya raaf, picc ya ñoo fay naaw. Waaye doo fa gis nit ku tiim bàmmeel ne mi ngi leen di nemmeeku. Waaye tey ñooñu nekkoon ci Yàlla ba Yàlla ja bënn, lu mu leen jural, da ngay dem ci événement naaj bu tàng bi nga gis nit ñi ran ngir utali seen bàmmeel ya. Yàlla, Yàlla noonu lay fayee. Nañu bàyyi xel Yàlla. Fa yéeme de. Léeg-léeg sax ku gàtt xel di jéem a jàpp ne da ngay wax ba la nekk ca dëkk yooyu dañ xamoo li xew. Ñoom kay Yàlla nañ ña nekk ca dëkk ya tey xam la indi loola ca dëkk ya, Yàlla nañ ko xam. La may sa maam mu am lii mu am ba nit ñi daw di ko wutal si barke bi, Yàlla bum la gëlëmal ba nga yem ci barke ba fàtte Yàlla ji indi barke bi subhaanahu wa taala. Akay Yàlla bum dal ka fa nekk tey di tuddoo sët ca maam ma liggéey liggéey ba barke bi daw tey ñépp fëx di ko utal si. Yàlla juy fay loolu la. Yàlla buy fay noonu lay fayee. Ña uti woon àdduna mu jël leen seetaan leen. Danaay tudd tout le temps jamonoy Senghor ak Sëriñ Babacar ak Sëñ Fallou ak Baye Niass ak ñooñu. Jamono ñoo ko bokk. Senghor amoon riir tudd président de la République. Ñii ñu leen di wooyee xalifa. Xalifa. Senghor yilifaale leen ci biir kilifteefu en tant que président de la République. Bu leen soxlawaan woolu leen sax boo sàgganul ñu ñëw. Waaye tey la jamono àtte liggéeyal Yàlla ak liggéeyal àdduna li leen wuutale. Tey la ko jamono àtte. Bàmmeelu Senghor ku ma laajoon man fu mu ne xawma ko, mosuma fa dem. Te barki démb boo Njaay laa jógee ko Tiwaawan ci bàmmeelu Sëriñ Babacar Sy, te moo bokk ak Senghor jamono. Yàlla la, Yàlla ja moo ma fa yóbbu. Kay dem ci bàmmeelu Sëriñ Fàllu na Yàlla ja. Du daa sant Si, du daa sant Mbàkke. Am na ku sant sant yooyu te kenn demul ci bàmmeelam. Dama lay jox exemple lu gën a jege pour nga comprendre. Il faut ñu ragal Yàlla te bàyyi xel Yàlla. Te Yàlla moomu nekkoon fi démb noonu ba tey moo fi ne, soppeekuwul, changé wul. Te bi nga yaakaaree ne Yàlla am na ñeneen ñum tal, yow talu la, xamoo kuy Yàlla. Ndem tubaab moo mën a def machine boo xam ne nii ku nekk sa numéro téléphone du jaxasoog sa morom moom numéro téléphone am. Bi nga jëndee sa connexion mu jeex, tubaab bi machine bi du la jox connexion bu continuer, mais day dagg sa connexion. Bi nga jëndee connexion activé ko, mu jox la connexion bi nga activé. Bi nga jëndee crédit mu jox la ko, te jaxasewul kenn connexion ma connexion moromam. Ndem tubaab ba man loolu ci machine, yow boo gàttee xel ba teg na Yàlla lii jëntuwu la wala talu la, xamoo ko Yàlla. Sa biddanti gii nga nekkee boo liggéeyiwul, xamoo ne Yàlla mi ngi koy bàyyi xel. Xamoo loolu, nga yaakaar ne Yàlla am na keneen kum tal ku dul yow. Wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda. Wa kulluhum, kenn desul, ñépp nag, kenn desut, ñépp nag, kenn desut, ñépp nag dana ñëw ci kanamu Yàlla kenn par kenn, kenn par kenn la ñuy ñëw. Dossier yi bu mu bari tribunal ba nga yaakaar ne yow dossier bi nga am tribunal bis du jot, yow dong nga taxaw ci kanamu baar bi di wax ak juge bi ak procureur. Bu mu la jay de, dossier yu bari ya. Bu sa bis jotee de da nga yaakaar ne yow dong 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 yaa am dossier ci tribunal bi. Sàkkantuma ak sunu borom. Mbokk yi, waaw, mbokk yi, Yàlla soxla na ci nun ñu bàyyi ko xel. Soxla na ko de. Te gis nga buñ ko bàyyee xel ni muy juralee jàmm, buñ ko xamoon danañ ko bàyyi xel. Am réew du dox te bàyyiwuñu xel Yàlla. Maa la ko wax. Espoir juddu na, ñu ngi naan fal nañu nguur gu bees. Espoir juddu na, ay ndaw lañu, dañoo jàng, dañoo jub, dañoo lii, dañoo laa. Ma ne bu nu yemee foofu continuer ak Yàlla ci caaxaan yi, yu bon yi, yu xaraam yi, Maa ngi waat ci Yàlla mi bind asamaanu juróom-ñaar ak suufu juróom-ñaar, sunu yaakaar dana tas. Yàlla moo ne nu développement li koy jur maa koy def, te liy tax ma def ko yéen lay xool nu ngeen mel ak man. Walaw anna ahlal qura amanu wa taqaw, amanu wa taqaw, amanu wa taqaw, amanu wa taqaw, ñaar yii la wax ne bu nekkul ci aw nit dañuy sonn, waaye ci suñ yaakaar tas na la ñuy dëkk. Faaw nit ñi defar seen borom, seen diggante ak seen borom ci gëm ko, waaye tamit ragal ko, ragal Yàlla. Ku ne di sédd Yàlla subhanahu wa taala. Su ngeen ko defee, su ma gisee ne kat yéen ragal ngeen ma, yéen a ngi may bàyyi xel, la fataxna alayhim barakatin min as-samaa'i wal ard, ma ubbi leen barke asamaan, ubbi leen barke suuf, walakin kaddabu fa axadnaahum maa kaanu yaksibuun. Su ngeen toggee seen cere génne ci sama loxo rek, ma xëpp ci suuf, mu jeex tàkk. Espoir mi ngi dëkkoo, mi ngi dëggoo ci nguur gi ñëw sédd Yàlla ci seeni action, sédd Yàlla ci seeni action. Président Diomaye ragal Yàlla, ragal Yàlla d'abord, jéego bu muy teg mu sédd ci Yàlla, oo population bi ci ñu sédd Yàlla ci li ñuy def. Yàlla ne ah, yéen a ngi may bàyyi xel ci li ngeen def, aca kaay ma bàyyi leen xel, gunge leen, jàppale leen. Xam na loo xam ne nii bu Yàlla bëggee karajal suuf si, maa la kenn mënu ci, day cëbb suuf sànni ko ci cere, ñëpp naan déception, yaakaar tas. Yàlla buñ ko dund, waaye ma ne li tax duñ ko dund mooy li ma wax nii, nañ ko bàyyi xel, nañu bàyyi xel Yàlla. Yàlla dafa doy waar. Cheikh Al Hadj Mal dana bu doon am sant njuuy lay sant, njuuy. Ba demee ba ne Yàlla du def nangam, na fekk na def na lu ko raw. Yàlla bu doon am sant njuuy lay sant, njuuy lay njuuy. Ngay def yëpp ba yaakaar ne mbir mi moom li 1 plus 1 égale 2, nga def 1 plus 1 rek mu def ko 50. Dara safu ko subhanahu wa taala. Yàllaam gi dong nga koo saf, bëgg nun tamit ñu xam ne moom mooy Yàlla. Loolu la bëgg ci nun. Mu des danañ ko ko nangulam duñ ko ko nangul. Ce Yàlla ñu Yàlla may ragal ko, Yàlla ñu Yàlla may ragal ko. Yàlla bu jël bu nu seytaane fàbbi ba ñu fàtte Yàlla. Laa ilaha illa ana fattaquni. Déggal Yàlla. Laa ilaha illa ana fattaquni, suuratu naxli. Déggal Yàlla. Ku ñuy tuddee Yàlla amul ku dul man, ragal leen. Buur bu toll ne Yàlla, ndeysaan, lu daw yaram la. Yàlla bu toogee ba naan ay waay ragal leen, mel ne dañoo tàllal loxo naan laa ilaha illa ana. Li ngeen jàppee alalu àdduna def ko xërëm bu ngeen di jaamu. Ndax yonent bi nee na abdu dinaar am na, am na koo xam ne xaalis lay jaamu. Abdu dirham am na, am na koo xam ne nii dërëm lay jaamu. Abdul xamis am na koo xam ne yére lay jaamu, ay mbubu, ay col lay jaamu. Yàlla nee na yooyu yëpp du nu Yàlla, ragal leen. Li tax ngeen di dang-dangi nii ci àdduna bay faat sama waxtu yi, bu fajar jotee du ngeen ma jullil, tey du jug di liggéeyali tubaab bi. Su ngeen demee ca marché ba, commerce bi dox, njaay mi dox, client yi wër leen, du ngeen tëj seen magasin dem julli ji. Su ngeen nekkee ci kër gi sax di toggal seen jëkkër yi, du ngeen bàyyi heure julli bu jotee ngeen dem raxasu jàppi ngir jullil Yàlla. Du ngeen ko def. Seen yooyu du Yàlla, sa jëkkër du sa Yàlla, commerce bi du sa Yàlla, bureau bi du sa Yàlla, business bi du sa Yàlla. Laa ilaha illa ana, laa ilaha illa ana, man dong maay Yàlla, fattaquni. Ay waay ragal leen, ragal leen. Ok, loolu daw na yaram de. Yàlla mi ngi ne nañ ko ragal. Ay waay nañu bëgg Yàlla, nañu ragal Yàlla, nañu wormaal Yàlla, nañu jox teggin suñu borom. Yàlla soxla nañu bëgg ko, Yàlla soxla nañu ragal ko, Yàlla soxla nañu jox ko teggin, soxla na ko.
Ñu jéem a bëgg Yàlla, xam niñ koy bëggee. Ñu jéem a ragal Yàlla, xam niñ koy ragalee. Mooy tax ñu xam niñ koy jaamoo. Mooy tax xam ngeeg ragal gi, gëm geeg bëgg gi, mooy tax buñ ko jaamoo mu sell, ñu am amour suñu digganteeg suñu bopp. Ñu bëgg Yàlla, Yàlla bëgg nu. Laa ilaaha illa ana fattaquni, suuratu Naxli. Laa ilaaha illa ana fattaquni. Wa anna hadihi ummatukum ummatun waxida wa ana rabbukum, wa ana rabbukum fattaquni. Suuratul Muminuun, saar wi mu tuddee ñi gëm ñi. Laa ilaaha illa ana fattaquni ba tey. Wa ana rabbukum, kon wa ana rabbukum. Wa ana rabbukum, man maay seen borom. Borom kër ku dem ba taxaw ci biir këram naan njaboot gi man maay seen papa. Est-ce que ñu ngi mesurer wax jooju? Wa ana rabbukum, man maay seen borom, ragal leen. Kooku mi ngi def rappel bu fort. Borom kër laa ne gu toog ci biir këram dem ba naan njaboot gi man maay seen papa. Lu tax xamuñ ne mooy seen papa ba seen papa di leen fàttali ne mooy seen papa? Luñ def, lu xew? Ban ñàkk teggi nag, ñàkk worma ak ñàkk considération la ñu am seen diggante ak seen baay ba seen baay taxaw naan leen maay seen baay? Daa mel ne Yàlla, subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun, amma yasifun. Daa mel ne Yàlla ci waxin, ci waxin, ci waxin loolu lay waxee nun. Wa ana rabbukum, man maay seen borom, fattaquni, ragal leen ma. Ku war a wax Yàlla ne ko yaay sama borom, mu dem ba lay fàttali ne maay sa borom, ragal ma. Loolu boo ko wanoon ginnaaw, war nga ko wanaat kanam, defaraat sa toogaay. Lu tax Yàlla ne la man maay sa borom, ragal ma? Lahum min fawqihim dulalun min annaari wa min taxtihim dulalun dalika yuxawifu llahu bihi ibadahu yaa ibaadi fattaquni, yaa ibaadi wa ana rabbukum, fale maay seen borom, yaa ibaadi, yéen sama jaam ñi, fattaquni, ragal leen. Alxuraan aka yéeme, ñoo ko war a jàng, ñoo ko war di jàng, ñoo war a xam li ci Yàllay wax te war ko jëfe. Maay seen borom, ragal leen ma, yéen sama jaam ñi, ragal leen ma. Amul ku Yàlla ku dul Yàlla, ragal leen ma. Xoolal loo rek, xoolal loo rek. Laa ilaaha illa ana fattaquni, yaa ibaadi fattaquni, wa ana rabbukum fattaquni. Yaa ayyuha alladina amanu taqullaha xaqa tuqaati wala tamuutunna illa wa antum muslimun. Suratu Ali Imran. Yéen ñi gëm Yàlla, ragal leen Yàlla, te balaa ngeen a faatu fexe leen dooni jullit. Yéen ñi gëm Yàlla, ragal leen Yàlla, te balaa ngeen a faatu fexe leen dooni jullit. Yaa ayyuha nnaasu taqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida, alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaan wattaqullah. Yaa ayyuha nnaasu taqu rabbakum, jeexagul, daw tuuti, wattaqullah alladi tasaaluuna bihi wal arham inna Allaha kaana alaykum raqiba. Yéen nit ñi, ragal leen seen borom. Mbokk yi, Yàlla mooy wax de, Yàlla mooy wax. Dafa war a di raisonner ci sunu nopp yi, di mel ni lu koy fukk. Yéen nit ñi, Yàlla toog naan ñu yéen nit ñi, ñu muy waxal ñu mu ñun ñim bind. Ba tey misaal mi sa borom kër gi, yéen samay doom, baay ju taxaw ci biir kër gi naan yéen samay doom, bàyyi leen ma xel. Mais doom yi fu ñu nekkoon ba seen papa di leen fàttali yéen samay doom, bàyyi leen ma xel?
Mais loolu du jur kersa ci doom yooyu? Doom yooyu, est-ce que ñi ngi am yëg-yëg? Ñun bu Yàlla naan yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum. Aka doy waar. Da ngay dund mu lay wax naan ba teg ma bàyyi xel, teg ma bàyyi xel. Te ki lay wax teg ma bàyyi xel mën na la teg loo xam ne léegi nga bàyyi ko xel. Billaahi, da ngay wér, am féex, dara dal la. Yaa ngi sa doole ndaw, yaa ngi nelaw heure boo bëggee nelaw, nelaw yu neex yu dal. Heure boo bëggee yeewu yeewu, soo yeewoo fudd sa cër yëpp tàlli, nga jóg taxaw dem utali ndoxam mi, ndoxum Yàlla mi, laa ilaha illallah, ndoxam mi, nga dem ubbi sas bi wala nga xelli robinet bi, ndox mi génn, nga jël ndoxum Yàlla mi sangoo ko, boros sa gémmiñ, ñettuwaaye sa yaram, sol sa yére. Subhanahu wa taala. Génn dox, tànk yi tàlli, nga bëgg a waaxu waaxu, ubbi oto bi dugg, dem doxi sa soxla. Est-ce que xam nga xéewal gi la Yàlla defal? Xéewalu bëgg a nelaw nelaw. Ki naan la ragal ma nii, maanaam bàyyi leen ma xel, ragal le ma ne su la roofoon insomnie un mois dinga ko ragal. Yow ba nga juddoo ba tey boo bëggee nelaw nelaw, Yàlla xëy rek ne la ragal ma, nga bañ rek mu roof la insomnie. Ki naan boo gisee ma naan nañ am discipline ak Yàlla, nañ ko bàyyi xel. Ki lay wool yi daf la bëgg, Yàlla dañoo bëgg naan ñu ragal leen ma, te ngeen maa ragal, may seen borom, jaamu leen ma, bàyyi leen ma xel. Ki lay wax loolu mën na la def loo xam ne nii danga ko bàyyi xel force. Ba tey misaalu borom kër gi, gis nga bi muy toog naan doom yi te ngeen maa bàyyi xel, fekk ñoom añ bi seen papa koy joxe, yëguñ ko, reer bi seen papa koy joxe, courant bi seen papa koy fay, kër gi dara manqué wul, frigo bi am na lépp tabarkalla, kër gi njël mi doy, njël li doy na tabarkalla. Mais ñu beew rek bàyyi seen papa, duñ ko nuyu, duñ ko faale, duñ ko toppatoo. Mu xëy naan bàyyi leen ma xel, ñu nekk di beew beew, mu xëy rek téye dépense. Añ jot ñu ñëw, yaay, ah, seen papa joxewul dépense. Ah bon, waaw. Reer jot, yaay ana reer bi, joxewul dépense. Toog benn agent Senelec ñëw coupé courant bi, lu xew? Papa fayul facture. Waaw, gis nga njaboot googu léegi ñu tàmbalee bàyyi xel seen bàyyi. Sëriñ Babacar Sy moo ne woon ku ragal Yàlla, ku ñeme Yàlla da nga ñàkk jom, mais bind na loo ragal, bind na loo ragal. Yàlla boo xëyoon jël géej gi fàqal ko, wallahi danañ ko bàyyi xel. Ñu ne war a ñeme Yàlla ba mu des waa Ndakaaru. Benn yoon rek la fi bàyyi bu ñuy liggéey, li ci des yëpp géej gi ñu wër, te géej gi moo ko yilif. Benn tubaab yiliful géej gi, géej gi Yàlla moo ko yilif. Booy dem Thiès fii dañ naan la montagne yi daa am volcan, Yàllaa xam, dama dégg rek ñu wax ko, nee nañ dafa am volcan. Yàllaa ngi jël safara denc ko ci yenn montagne yi, géej gi moo ko yilif. Suuf si ne degg nii, montagne yi moo leen samp ne leen téye leen ma suuf si. Su joxe woon ordre benn malaaka ne ko fi ma la téyeloo bàyyi ko, mu bàyyi ko rek, tremblement de terre am. Te gis nga réew yi nga xam ne la catastrophe yooyu noonu leen di tàbbi, tiitaange ya nuy dund. Yàlla bu réagiré ca saa si ñëpp dinañ dellu ci moom. Ñëpp am na foofu mën nañoo bew, nekk ci yi ñu nekk, nekk ca ña ñu nekk, nekk ca yow ne, waaye am na noo xam ne bu ko manifesté woo ci saa si ñëpp bàyyi ko xel. Ku naan la ragal ma ba ma xel, te am lum la mën a teg lu tax nga ragal ko ba ko xel. Ngay gis nga da nga gis ko siiw, ñëpp xam ko, muy cëppi cëppi, fu ne mu dem, fu ne mu dikk, xëy rek effacé wu, ñu naan ana diw, ndeket Yàlla roof na ko feebar.
Yoroon nay million ci ay compte am, mu xëy jël compte ba di vider, di fajoo ba xaalis ba ne pëng jeex. Toog jabar ja lam amoon ci or mu génnee jaay, mbokk ya ñenn ña ca jabar ya mënta toog dem ba ko fa. Période yooyu mu tëddee ci lalam, kenn du ko wax ragalal Yàlla, kenn. Na toog xalaat xalaat xam ne fii mu tëdd du alal la ko fii yëkkati, ndax bu doon alal la jóg na fi, def na lam amoon yëpp ci alal ci boppam jógul. Kan moo jaar foofu? Allah, Allah subhanahu wa taala. Ak ka yéeme. Nit Yàlla yi moo tax mu bokkoon seen ñaan naan allahumma inna nasaluka lutfa fi ma jarat bihil maqadir. Yàlla, am na loo xam ne dogal nga ko ba pare te faaw day ñëw, ñu ngi lay ñaan rek may nu woyofal ko buy ñëw, woyofal ko. Dañoo xam Yàlla, ñaanu ko xam Yàlla la, xam Yàlla akañ koo ragal. Yaradiku gi suñ digganteeg suñ borom réere ko dong ko indi, waaye ñi ko xama ko ragal. Innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama. Yàlla nee na ñi ma xama ma ragal, ñi ma xama ma ragal, xam li mu capable la def, wallahi dinga ko ragal. Wattaqullaha alladi tasaaluuna bihi wal arxama inna Allaha kaana alaykum raqiban. Foofu laay daanelee. Inna Allaha kaana alaykum raqiban, foofu laay daanelee. Inna Allaha, naka buur Yàlla, kaana nekk na, raqiban di fuglu, alaykum ci yéen. Lan mooy fuglu? Da nga dugg ci bërëb teen gis ñu def benn caméra surveillance, nga teen nii gis ko. Yow mi xam lan mooy caméra surveillance, da ngay xam ne mi ngi lay jël yow. Am na ku nekk ca ginnaaw, gisoo ko, xamoo kumu, benn écran la tiim di la gis yow te gisoo ki lay gis. Sunu borom nee na ñooñu ci man lañ jëlee inspiration pour defar caméra surveillance. Caméra muraqab lañ ko tuddee ci raqib, tur Yàlla bi tudd bi mu tuddee boppam ne moom mooy aji fuglu ji fugg, maanaam dañoo superviser nii dinu xool li ñuy def lépp. Bi ngay nar a biddanti suba samedi dimanche ne doo liggéeyi, xamoo ne intention bi danga ko fanaanoo ak suñ borom. Yastaxfuuna min annaasi wala yastaxfuuna min Allahi wa huwa maahum is yubayituuna maa laa yarda min alxawli. Li ngay nëbbu nit ñi pour bañ ñu gis ko, te Yàlla nee na man xamoo ne ba nga koy fanaanoo laa ko xamoon. Intention suba du ma yeewu fajar ndax dama sonn, weekend bi franchement sama semaine dafa métti, damay weekendu. Ah, weekendu mooy dem sali noosi ànd ak sa njaboot ba 4 heures du matin. Ah, une heure de temps moo des pour noddkat bi nodd, nga dem lal sa lal ba mu jekk, dem tëddi nelaw, fas yéene yeewu 11 heures ci bëccëg wala midi. Ndax lan? Suba jouru semaine bi la, jouru weekend la, da ngay weekend. Kan mooy weekend nii? Ki ne Yàlla man gëm naa la, laa ilaha illallah lay wax. Boo xoolee këram am na kurus, nee na am na kaamil. Astaghfirullah. Xanaa sax nga war a am kersa d'abord. Yow semaine bi yëpp ndeysaan ñemewoo doxi ba minuit ndax suba da ngay liggéey. Ku la woo yenn heure yi, non, yenn heure yi heure crime la, kenn du ci woote. Ah, suba dama war a liggéey. Maanaam suba lay liggéey, koy liggéeyal Yàlla? Non, sa bakkan, sa bakkan. Ndax bu doon Yàlla ngay liggéeyali suba, samedi nga liggéeyal ko Yàlla ak dimanche ji. Sa bakkan amoo ci nag benn zen dérangé wu la. Soo bàyyee ba samedi jot, heure bu la neex ngay tëdd te doo yeewu fajar. Mbokk yi, ñeme Yàlla gi ba kañ? Yàlla nee na xamuleen ne maa ngi leen di surveiller. Bi fajar jotee maa ngi ñëw sa néeg di xool yow nooy def tey ci samedi ji ci fajar. Léeg-léeg sax téléphone bi da nga ko réglé woon mu nekk 7 jours, téléphone bi ne kalang-kalang, nga ne ko karaj coupé, ne ko bu fi waxati dara, juguma tey. Yàlla ne la bàyyil, jugal, nga ne ko mukk ndax suba liggéeyuma.
Maanaam sama Yàlla ji may jaamu suba du bis bi ma koy jaamu. Yàlla ji may jaamu, yàllay lundi la, yàllay mardi la, yàllay mercredi la, yàllay jeudi la, yàllay vendredi la. Yàlla yooyu laay jaamu. Yàlla ñu Yàlla jéggal, Yàlla ñu Yàlla yërëm. Day ànd ak def lum la jéggalee ak lum la yërëm. Inna rahmatallahi qaribun min al muhsinin. Yàlla ko bëri yërmande la, dëgg la, waaye ñan la yërëm? Ñi yërëmtalu. Yàlla ñu bokk ci ñi yërëmtalu. Mbokk yi, ñoo ngi balu àq ak fàttali la woon ci sunu bopp ak ñiy seetaan, pour rek ñu am teggin suñu digganteeg suñu bopp. Incha Allahu taala, beneen axiru zaman bi ñëw danañ wéyal thème bi, ragal Yàlla. Doyagul, danañ ci ñëwaat. Il faut ñu bàyyi xel Yàlla, ñu jéem a bàyyi xel Yàlla. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan sunu borom Yàlla na nu def ñu nekk dëggi-dëggi jaamam, te musal na ci seytaane ak bakkan. Yàlla buñ def mukk bakkan mu nekk xërëm bu ñuy jaam, wala àdduna wala dërëm. Yàlla bu mu doon xërëm bu ñuy jaam. Yàlla nañu xam dëggi-dëggi solos baatu laa ilaha illallah muhammadun rasulullah. Yàlla na ko Yàlla xamal. Ba alxames ak jàmm ci beneen émission Axiru Zaman. Wasalaam.
Seen émission Axiru Zaman, ki leen ko may Café Touba Madiana.
Yàllahu bil Mustafa.
Café Touba Madiana. Café Touba Madiana di café gu neex, ñu liggéey ko ci liggéey bu sell. Ay doomu réew mi nag ñoo ko amal. Café gi nag ngeen mën ko am ba bitim réew, ñu mën leen ko livrer ak Mondial Relais. Café Touba Madiana, machine expresso yu ñuy xelle café. Sunu capsule yi mën naa dem ci machine yi, da ngay xelle rek naan sa café. Kon nag woote leen ci numéro bi: 77 567 67 43, 77 567 67 43. Café Touba Madiana, ñoom nag dañuy jàppale daara yi. Ñu fas yéene nag lépp lu ñu am ci ay commande daañ ci génne dugal ko ci daara ji di daara Alxaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh, ñuy liggéey daara ji mu nekk fii ci Tiwaawoon Pël. Kon nag yéen mbokk julliti, fexe leen ngeen jënd café Touba Madiana, di café gu neex, ñu liggéey ko ci liggéey bu sell. Ay doomu réew mi nag ñoom ñoo ko amal. Bu dee yéen ñi nekk Europe, mën nañ leen ko livrer ak Mondial Relais ak foo leen mën a nekk ci Europe. Kon gaaw leen ngeen commande café Touba Madiana. Na ñëpp jàpp ci liggéey bi.
Texeeg tànk bu gudd ak barke ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge. Xam-xam bu rëy ci Yàlla mbaa ci duniyaa du la fegal bàmmeel yaak laajteem yaam.